Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen safoo, ndamoo leen, tiitaroo leen, maa ngi leen di kontaanee, mais di amaan mbégte bu baax a baax toogaat ak yéen fii di leen présenté waat keneen ci ki nga xamante ne mooy suñu plateforme yi. Nee naa leen heure bi ñu génnee rek ñu ngi dox ci li nga xamante ne moo leen di neex, actualité ci làmb, ci lépp loo xamante ne mi ngi leen def plaisir fii ci biir plateforme yi. Mais tey dama toog ak kenn ci ki nga xamante ne moo doon def sortie démb, muy ki nga xamante ne mooy Diop 2. Nee naa li ko dalee caaro yi yéeg xale yëpp Diop 2 la ñuy topp. Démb mu wane ko ndax démb dafa duy stade bi ba mu fees, macha Allah. Ñëw ni mu daan ñëwee, mu nga xam ne mooy borom soow mi, mais dajee xale boo xamante ni ku am jom la, xale boo xamante ni bu jugee Ndakaaru Njaay jël Diop ñëppay jug, muy ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Nee naa la jàmbaar la, champion la, dañ ñaan ko mbër du courage, mu defaruwaat rek te xam ne xale la, ku bokk ci làmb la, ku làmb di bàyyi xel. Mais di féliciter ki nga xamante ni mooy Diop 2, ndax nee nañ defee nañ ko, defee na ko ni ñu ko daan defee. Xale yi daggati nañ seen yaram, indi nañ victoire, macha Allah. Ñu leen di ñaanal Yàlla mu jóg leen te naan ko bonne continuation. Mais tey dama toog ak koo xamante ne ni kenn la ci Diop 2, muy Adja Fall, Fall national. Nee naa la su ma ko tuddee wala ngeen gis ko ci télé bi, di ngeen xam bu baax ki nga xamante ni mooy Adja Fall. Kenn la ci Diop 2. Ñu gis relation am ak Diop 2 ni mu demee woon, mais ñu defoon fi sortie. Tey ñu ñëw génn, mu war a waxaat ak supporters yi, fans yi, am aussi yoo xamante ni dañ koy leeral ak mbokku internet yi nga xam ñooy seetaan te comprendre ñu. Adja, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa lay fay bës di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di santaat bu baax sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy. Waaw, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan kàddu yi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, te boo leen tàggaloo yi fa ngeen jëm, Yàlla na ngeen fa fekk jàmm.
Ayca, ginnaaw bu ñuyoo ak mbokku internet yi ba pare, ku gis Adja Fall la xam ni kenn dootu ko présenté, mais kenn dootul wax kan la ci ki nga xamante ni mooy Diop 2. Mais ñu gis làmb tey ji mu jaar fi ak ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm, coow li bëri woon trop trop trop. Ñu ñëwaat ci nga xam ne mooy Caatu Ngéwal, ñu gis Adja mel ni ku làqatu woon. Lan moo waral lool?
Waa Feuz, gis nga àdduna moom ba yenn saa yi dafa am loo xam ne danga koy def mooy li gën, ndax suñu borom du def mukk lu nekk hasard. Balaa may wax ci loolu, damay wax sama diggante ak Diop, ndax yaakaar naa li ñu defoon ci internet bi yéen a ko filmé woon, mais du seen faute, nit moo leen wax loolu. Diop nag tàqalikoo maag moom mënul am, parce que doomu aadama la boo xamante ne ku bëgg doomu aadama la. Feuz, man ni nga may gis ni ñàkkuma fayda, duma ragal, te nag doom ju ndeyam ñaanal baayam gërëm ko. Maa ngi nii toog di wax ak yéen. Diop sama nit la, sama xarit la, sama rakk la. Moom moo ma bëggal boppam, réerewul dara ci man. Mais man duma gërëm Diop, yaayu Diop laay gërëm, ma faal fii la ma teg ci bakkanam. Li mu bëggal doomam la ma bëgg. Maam su ma gisee daf may kott, sama taaw bi mu ngi nii. Su ma jógee foofu, Mor Fall kët sam, kooku bàyyi lu ma dara, daf ma bëgg. Waaw, ma xawoon réer nag ci digganteem ak Caatu Ngéwal, mais du soxor, du iñaan, du ñàkk ko yéene jàmm. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Te Jóob su ma yoroon ndam du dem stade, day toog seen kër ma jox ko. Lan laa la waxoon? Dama ne la woon Jóob buy bëre bu laajee bakkeen ma tay la ko, mu dem bëre ji am ndam, su ñëwee dem suuli ma. Tey foofu laa gën a taxaw. Lu nit neex waay day wax, nit nag bu waxee wax da ngay xool la la ca arrangé nga def, nga waxee ko nu mu la neexee, mais da ngay xool la ca gën a rafet nga waxal ko, ndax ñun ay góor lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, ay jigéen lañ. Musuma dem stade di topp mbër. Man ku ma xam-xam ma sama kër ak sama njaboot. Jóob nag nekk koo xamante ne dafa neex a topp, du caaxaan, du jëmmam moo tax ma di ko wax, ndax ma ragaluma kenn. Caaxaanul làmb, bëgg na ko te xale la. Jóob xale la, Siteu bu Ngor moo ko mag. Mu am lu bari nag lu fi jaar. Feuz, man kii laa yaakaar, Serigne Babacar. Ñu ne woon Jóob dafa wax ci Serigne Babacar, bu fekkoon moo ko wax, Jóob ñàkk na ma te ñàkk na ay supporteram yu bari. Bi ñëwee suba la combat bi, maa ngi Tiwaawoon, ci télé laay waxee.
Samay mag doomam moom lañ doon maye. Mais dama ko ñaanal, tibbee ko sama xol, jàkkaarloo góor gi. Bi may ñibbi si fii, nit ñaa ngi xëy nelawaatuma tuuti rek, ma jug dem stade, mu génnee mbooloo. Li ko Yàlla may nag du moom, Yàlla moo ko may. Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam. Jaam bi su ko xamee nu mu koy téewee, suñu borom yokkal ko ko, te daa xam ni mu koy téewee. Bewul, yëgul boppam, fuuyul. Jóob xale bu ndaw mën na ko tàddeel. Gis nga sama doom jee toog ndeya, doom dafa sax ci xolu ndayam, te Jóob dafa bëgg sama doom ji. May ànd ak moom nag ci ànd bu rafet. Yaakaar naa am na ñu ma gën a jege ko moom, mais Yàlla day xool ay nit mu booleel leen. Ma ànd ak moom ci ànd bu rafet, ko àndal ba 11e combat, yaakaar naa ñàkkoo koo jigéen. Ñuy sant Yàlla nag bu baax a baax, di ko wax ne ko mu gën a góorgóorlu, gën a yokkaat jom bi, ndax jom bi ci moom, ndax fa la sant. Mu yokkaat jom bi, yokk entraînement yi, bañ a gestu te xool li koy jëmale kanam, fonkaat ay waajuram, te mu gën a sësaat ci yaayam.
Ayca, man damay ñëwaat rek ci digganteem ak Caatu Ngéwël. Adja, dama bëgg mu wax ñu li nga xam ne moo ñu téye woon, ñagas ñagas yi nga xam ne moo fi jotoon a am ci digganteem ak Jeex Jàmm la, wala da ngeen a yàqoo woon ci diggante bi. Lan exactement moo taxoon gisuñu la stade digganteem ak ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwël?
Waa, combat Caatu Ngéwël moom génnoon naa, nekkuma fi woon, mais jour combat bi moo la waxee dëgg, fi la ma fekk, mais dew may saat bi ñuy def open press bi, maa ngi demoon tour bi may ñëw, mais lu ma ñàkk ñàkk bañ a dem, dama ni tekk sax wax la, ndax dama ne woon dama bëggoon ni tekk ba mu won ma yoon. Bi ma ne tekk tekk wan na ma yoon, moo tax ma ñëwaat. Jóob musuma jàppal dara, musuma ko jàppal dara. Xam na ni jàmm rek laa ko yéene, te moom it jàmm la ma yéene. Te ñi nekk ci ginnaawam muy Mor Fall ak yaayam ak Moussa Kalaam, lu rafet rek lañ ci dox, ndax Jóob dafa am kersa. Bu yëgee lenn li, kersa da koy dikkal, ndax nag Fall la sant, ma sant Fall, léeg-léeg deret yi day yëngu, mais du kantanka dafa am réeroo moo tax ñëw ma esaat. Gis nga nongoloo dafa am lu mu way fa, nee na ku mënul yàq day wax lu ñaaw, te man nag mën nga maa pexel, mën nga ma jéemal, mais doo yegg si. Dama set, du damay taxaw fii di tagg sama bopp, ndax saabu du fóot boppam. Mais boo tiimoon samay mbokk, xam fi ma bokk, di nga xam ne doomu góor laa, doomu séeréer laa, kii mooy sama yaay, ak doomu Kajoor Kajoor. Kon man foofu fees bon waruma. Depuis may ànd ak Jóob nag, lu nekk dama koy dégg, parce que ma opté ànd ak mbër du dëgg. Ànduma ak moom ngir siiw, ànduma ak moom ngir am, ànduma ak moom ngir daraja, ànduma ak moom ngir làmb. Jóob bi may ànd ak moom kenn boolewuñu, Yàlla moo ñu boole. Man siiw bëgguma ko. Su ma bëggoon siiw, chaque jour ma génn ci télé yi, mais man bëgguma siiw. Jóob nag lenn rek laa koy wax, Yàlla may na ko ndam. Dama ko doon wax ne ko Jóob, ñi bañoon ñëpp dinañ ñëw, tey ñëw nañ. Jóob li ko topp démb, topp ko ci Caatu Ngéwal, topp ko ci open press bi, kon xam nga ni Yàlla rek moo mën a maye. Ma koy wax, àdduna bu mu neex ba mu jël mbooloo moom mu yaakaar ni mën na leen a téye. Espoiru làmb la, xale la, espoiru yëmbal la, mu ne maa yëmbal la, yëmbal amuñu ku dul Jóob. Ñi mu war a àndal rek lay àndal, bu mu xeeb kenn. Di wax ki mu doon bëreel muy Siteu bu Ngor, xale la, ki ko daan war na koo daan. Bu daanoon Jóob dañ koy lëng yóbbu, te xam ne mën na ko daan. Bu mu découragé, ñu koy wax di courage. Su amaatee làmb, Yàlla na ko suñu borom may ndam li gën ci moom. Lii làmb la, bu jeexee day jeex, ndax gis nañ fi digganteem ak Jeex Jàmm, bi mu jeexee ay xarit lañ. Gis nañ fi keneen ak keneen, ndax Jóob moo neex a bëgg, dafa neex a bëgg.
Dafa tarbiyu ay waajuram, dafa bëgg ay waajuram, te nag loolu laa àndeek moom. Feuz, man dama bëgg sama yaay, te sama yaay daf ma ñaanal. Feuz, man mi toog, nit day wax ne man diw caga la, weddi du ragal, seeta sa der la, mais aw ma benn compte bu may rendre kenn. Feuz, li nekk fii yëpp maa ko liggéey. Duma dox, duma wax lu sama yoon nekkul, sama yoon nekkul ci kenn. Mais man gor laa, ndax ñaari gor a ma jur, ma jur ñetteel leen. Feuz, lu nekk la ñuy teg sama der bi, lu ne lañ may waxal, muy lu baax, muy lu bon, moo ëpp nag.
Acca, émission tey bi mënul ñàkk a bañ a demee nii, parce que dañu defoon sortie ci digganteem ak ki nga xamante ni Jeex Jàmm, moom ak Jeex Jàmm la. Réaction Adja Fall bi nga xam ne ni moom la defoon ci mbërëm mi nga xam ne moo daan, parce que kenn dootul natable digganteem ak ki nga xamante ni mooy Diop 2. Nee naa la ñoom ñaar dañoo yàgg, premier combat ba dix ba neuvième combat, ñoom ñaar ñu di ko ànd. Mais mu def sortie ci réaction am nu mu demee, mbokku internet yi am nuñ ko gisee, mu jot si encaissé ay saaga, encaissé si loo xam ne daf ko metti. Kon ba léegi ñu ngi koy gis muy ànd ak Diop 2. Kon ki muy àndal moom, li mu koy waxee rek, gëm na ko. Ki muy àndal dëgg la ci moom, ndax ànd bu dul dëgg du yàgg. Te tegaat nañ fi nga xam ne mooy caatu ngéwal. Li mu wax sànq rek, dama doon xaar tekk wan ma yoon, comme nit ñi li nga doon, li nga xam ne ñi ngi ko doon wax. Tey ñi ngi nii ñoom ñaar, macha Allah. Gis nañ keroog Adja Fall fi nga xamante ne mooy open press ba, macha Allah, mu taxaw comme ni mu daan taxawee. Tey tamit gis nañ ko ci làmb ji, mu taxaw comme ni mu daan taxawee. Kon lii nii mënul ñàkk, macha Allah.
Waa Feuz, may jégaluwaat rek, xol bee fees. Man Feuz, ku ma jege rek di nga ma bëgg, parce que bonuma. Yàlla nag mooy xool li ko neex mu def ko ci jaam. Yàlla moo dogal ma sëy bi may nekk xale bu ndaw, man moo dogal ma teel a ñàkk ay waajur, mais xam naa fi may teg sama tànk, ndax ki ma jur sàkkalu ma yoon bu bon, kon duma ko wutal samay doom. Te ki may àndal xam na ne Adja Fall kenn gënu ko, muy Jóob. Kuy ànd ak ay nit ba jëlee fa turandoo, kon doo ko bon. Moussa Kalaamu mi ànd ak Jóob, turandoo la ma tuddee. Xale bi ngénte guñ ko, dañ ne woon bu làmb ji jàllee lañ koy ngénte. Kon kooku aw ma fayam. Sama doom ji ma koy wax ne ko aw ma sa fay. Kalaamu, dangaa lebal gor, dangaa lebal jàmbaar, dangaa lebal ku dul daw, ku dul reculer, ku dul dellu ginnaaw. Dinaa la fay. Jóob, sama deret nga, barke alxuraan, sama deret nga. Dama la koy waxaat fii di ko gën a firndeel: ku yàq Jóob du jaar ci man, ku nar a toroxal Jóob du jaar ci man. Làmbam ji da ko wane. Woo nañ ma, menacé ma, woo nañ ma, fay ma xaalis pour ma yóbbu fa gàllaaj, mais man sama ngor laa àndal. Dama ko bëgg, daf ma woon ngor. Gis nga nag, lu mënul yàqu, lu Yàlla tabax, bu ko jéem a daaneel. Dañuy war di wax nañ noppi, nañ arrêté. Nit boo ko gënul doo ko yàq. Te Feuz nag, mën nga maa waxal, waaye li ma xam dafa bari. Bi ma juddoo yàggul, mais li ma xam bari na. Ki may yàq wala ñi may yàq, buñ jàkkaarloo woon ak man di wax sax mu neex, mais sama ginnaaw la ñuy waxee. Buñ taxawoon sama kanam wax, ku ma ci wax nga ne Adja Fall li mu wax foo ko xamee. Mais damay góor, duma yàq góor. Damay taalibe Cheikh, duma yàq góor. Sama wasila bi nee na góor du tiit ba fen, góor du tiit sàcc, góor du tiit wax lu mu xamul. Duma wax lu ma xamul te duma fréquenté. Man aw ma xarit. Gis nga ñaar ñi may àndal wala ñett ñi may àndal, ay làkkat lañ, muy ndey musu ak yaama ndaaga sama rakk. Damay daw fréquenté. Gis nga ma fii ma fekk sama kër kii nii, bokkuma ak moom dara, njaago la, mais 10 at mu ngi ànd ak man ci sama kër gi. Ñi fi ñi ngi fi fekk ñëpp, kii laa ci jur, naya. Keneen ki fi fekk sama doomu mag la. Kon man yaakaar naa kuy ŋànk gor, soo ma séenee da ngay ŋànk. Ma nekk doomu gor, nekk jàmbaar. Gis nga jigéen ju mën góor ji ñëwee woowee, dama ko liggéey. Su ma ko liggéeyul woon duma ko dégg. Léegi nag damay sant Yàlla, ndax su ma melu woon dara, nekkuma dara ci réew mi, kenn du ma tudd, kenn du ma waxal lu ñaaw.
Wally Seck mii, ana yaayam, ana papaam, lan lay def musique? Luñ ko fi waxal moo ma ëppale foofu. Li muy defal gor ñi, defaluma ko kenn. Seex defaluma ko dara, amul lu ma ko yóbbul, mais dama ànd ak moom ci gor. Loolu laa àndeek moom. Doomu gor nag, buñ la yàqee wàcc nga. Ki ñu gën muy Seydina Mohamed, te def nañ ko natt bu nekk mu muñ ko, te moom moo tax ñu binduñu. Kon man suñ ma waxalee du ma wetti, mais kenn mësuma cee gis. Yëmbal ku mës a gis Adja Fall fu bon wala ku mës a sikk ak moom lu ñaaw, tele laay waxee, na génn, na génn rek ne Adja Fall maa ko mës a yóbbu fii, wala maa ko mës a def lii, wala maa ko mës a fekk fii ñu koy xeeb. Na génn, tele laay waxee, sama loxo ci kaw. Man noonu laa dundee, parce que noonu laa dundee ak sama yaay. Sama yaay Feuz dañoo teel a ñàkk waajur bu góor, mu toog rek dawul, uuf ñu rek dawul. Sama yaay dawul, fayul, kenn jëliwu ko, yar njabootam la xam. Ci loolu lañu yar ba xëy wuy ji boroomam. Ma koy ñaanal ba tey. Ma boole samay mag tee samay mbokk, boo leen fi fekkoon tey ñu wax, man duma ragal. Yëmbal gii dama fee wàlli yaan, juddoowuma fi, Pikine laa juddoo. Kon man duma ragal, soo ma xoolee xam ne duma ragal, waaye duma def lu bon. Yàllaa weddi sama sëy, te ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla tuddaatee sëy damay sëy, mais kenn duma gis ba xeeb ma. Liggéey laa xam. Bu heure julli jotee ma lal sama sijaada julli, bu ma waree nekk ci lu baax ma nekk ci lu baax. Su ma jóob rek nga may gis ma soppeeku doon góor. Ku mës a gis Adja Fall soppeeku bu dul làmbu jóob, na génn wax ko. Kon xam nga li may ànd ak moom dama ciy fier.
Terewul xale yëpp say xarit la.
Mafia yëpp nag, surtout góor ñi, ñoom magu ñëpp, ñëpp ñuy ànd ak Jóob te bëgg Jóob rek bëgg nañ ma. Ndax nag li tax may santaat Yàlla di sant Jóob mooy am na ñu ma xam ngir moom, am na ñu ko xam ngir man, mais ñi bu ma demee ba ñuy dégg faala faala bi, Jóob moo tax, Jóob moo tax. Ndax ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Ma koy wax nag ne ko damay gën a ànd ak moom rek ba keroog bii di dot.
Loolu la waxoon, kon bu ko waxaatee mooy ragalu ci dara. Mais damay ñëw ci tension bi nga xamante ne moo nekkoon ci diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Tension bu metti, ñu naan jàpp nañ ko ci gàllaaj, mbër mi est-ce que taxaw na? Ñu dem ba mu yàgg ñu ne nanguwaat na làmb ji. Ne woon naa la est-ce que Faala demalul Diop Gambie, waaye tey est-ce que demaloo ko woon Kajoor?
Diop doo kenn mënu ko jàpp ci gàllaaj. Nee naa la ñaanu ndey ak liggéeyu ndey day fekki doom, te taaw bu baaxee day tontul ndeyam. Jóob du taaw, mais doom ji yu xam ne dafa tontul ndeyam, dafa tontul Maam Fall. Siteu bu Ngor dafa juum, dafa jël làmb ji xeeb ki mu doon bëreel. Ndax dañ ma jël interview bi ñuy départ di dem làmb ji, kooku ne ma ndax Siteu bu Ngor nee nañ moo mën Jóob. Ma ne ko barki Serigne Babacar Si, Jóob da koy daan, te nga mën naan Jóob da koy daan.
Mais ci loolu lan nga ko teg? Loolu maa ngi ci doon bëgg a ñëw léegi, parce que yaa ngi naan Siteu bu Ngor neewoon naa la Diop da lay daan.
Dama ko gëm, parce que xam nga kan moo neex a àndal? Borom jom te wóolu ki nga àndal da lay may fit. Jóob am na fit, mën na xeex, mën na bëre, bëgg na li muy def, te bokkut ak gone tey. Fu jigéen nekk nga dem wëri ci ko. Gis nga Jóob, làmb ji nga ko gën a tiital ne dañ koy daan, làmb jooju mooy gën a yomb ci moom. Dañ ci bàyyi xel. Saay buñ ko tiitalee ne ko làmb ji nga jël, làmb ji dañ ne woon làmb ji yëpp Siteu bu Ngor moo mën Jóob ñëpp, mais démb gis nañ xale bi li mu indi. Nañ ko jàppale. Jot na mu fayee ko ay millions teral ndayam. Démb li mu def stade benn mbër indeegu ko.
Surtout loolu ngeen duy stade bi ba mu fees dell. Foo tourné xale yi naan xale yëpp diwoo soo.
Arène nationale bi ko Macky Sall di tabax, Jóob a tax. Barki yonent bi. Te gisaguñu dara li ñëw démb. Am na leneen lu des.
Beneen làmbam bu ñëwaat.
Bu ñëwaatee nga gis lu doy waar.
Ñun li ñuy def amul ku koy def ci làmb. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Soow mi nag kenn du xam fu muy jóge. Dañuy gis soow mi mu këppoo ko rek. Moom mooy borom soow mi, ku mu bëgg ak ku mu bañ, ku mu neex ak ku mu naqari.
Ne woon nañ soow mi Yoof la dëkk de.
Soow mi Yëmbal la dëkk. Xamba yaa ngi Yëmbal. Soow maa ngi Yëmbal, Jóob daa ngi Yëmbal, jinne yaa ngi Yëmbal.
Ak dëmm yi, Kanté sama waa ji nee na dëmm yi tamit ñu ngi Yëmbal.
Yëmbal yaatu, am na lépp.
Am ngeen lépp kay.
Mais nag duñ ko yemale ci suus ki am mbaa xaw ma ak naan sàngara. Jëmba Yëmbal am na jumaa ki jàkk, am na ay jaamukatu Yàlla, am na ay sëriñ yu baax, am na ay nit ñu baax.
Yaa ngi dëggal sama technicien bi kay.
Yëmbal dëkku sëñ Siteu bu Ngor dane woon Jóob dafa xalab lébu yi. Yëmbal dëkk lébu la. Seydina Limaamu jaar na fii, Malika fii dañ fiy def dañ géej gi. Kon Jóob bu xale bee wàcc yoon di mu demaat ci Serigne Babacar. Jóob yaayam Tijaan la, maamam bi yar Jóob Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Tijaan la. Waa këram ay Tijaan lañ. Mais nit ku nekk nag da ngay am, da ngay papaam murit la, moom murit la. Kon moom bu nee Jóob Serigne Babacar, open press bi Jóob sol Serigne Babacar.
Mais bi nga déggee loolu, Siteu bu Ngor bi mu defee sortie ci laayeen yi, Serigne Babacar affaire loolu, en tant que Adja Fall bu Diop de taalibe Cheikh bu mag bi, nan nga ko yëgee?
Su ko defoon ma bàyyi ko. Bu ko bu doon moo ko wax, barki Alxuraan dagg nañ suñu ànd maak moom, ndax man kii laa yaakaar, Sidi Fagay Demba fës kii. Dama ne la ginnaaw Yàlla ak yonent beeg samay wayjur, Serigne Babacar laa am, barki Alxuraan. Gis nga sama saal bi dama ko fay taf. Kon duma xëcc xëcc ñu bon di leen indi sama kër wala may def lu bon. Faala nag mën nga koo gis waxal ko lu ñaaw, faala caga la, caga yi lay àndal, day fat caga yi, lu nekk laay dégg fës, mais doo ma gis, doo ma def lu bon. Gis nga man mii li maam Njaay naan góor yabul jigéen yabul, ba fi ma toll ni kenn du ma yab, kenn du ma yab, kenn du ma def loolu ma neexul, kenn du ma wax lu ma neexul. Ndax su may génn sama kër gii maa ngi njàpp di ñaan Yàlla dugg si, mais foo ma fekk nag doo ma bett. Damay xeex ba suñ joon Yàlla damay xeex, ndax boo nee pat ñu ne dafa tàppet, soo toogee sa kër ñu ne xol ba dafa bon, dañ lay fekk si di la dugg ngir xamal la. Mais fii ku fi mës a ñëw fekkoo fi lu bon. Kii di sama rakk, bokkuma ak moom dara, jéem nañ ko séparer sax ne ko kër gi ngay dem ku bon kee ku def lii, mu ne leen kooku boo leen ko jege woon rek di ngeen ko bëgg. Te ba tey maamam comme mooma jur muy Masamba, ni ma yaayu Jóob jëlee bëgg ma ne man maay taawam, barke Alxuraan meer yi man suñ koñ bi sax meer yi ma gën a bëgg, dañ may ñaanal, dañ may ñaanal bay seen rongoñ ji ñuy tuur ay xéewal. Kon man ragal waruma. Ku suul sa ndey suul sa baay, leneen du la jaaxal. Bëri le wu ma nag, aw ma jëkkër, ku amul jëkkër nag faw ñu seesi la, mais duma fréquente ku bon, te ku bon ku nar a ñëw ci man suñu borom dalay dàq, doo yàgg fii.
Kon am Yàlla rek a wóor, mais nag fan la gaay tollu tamit, il faut ñu wax ñu fan la gaay tollu tamit.
Waa nag
bëgg nañoo sol robe bu weex.
Waa gis nga lu jot yomb fa, dara jaru yàkkamti. Man sama lépp Yàlla la. Su ma jullee maa ngi ñaan ci Yàlla lay ñaan. Musuma toog ak sëriñ, su ma la ko waxee doo ma gëm. Sama tur bi fi mu yegg jëmm ji sax yeggu fa. Sama tur bi fu nekk démb bi ñuy départ di dem bu moto yi rombee ak li may daw ci kaw tali bi yëpp, faala faala gi, Adja Faal, Adja Faal gi. Takkuma, sanguwuma, naanuma, mais sama lépp Yàlla la, te ragal yëpp Yàlla la. Man Yàllaa ma protégé. Ku bëgg ak ku bañ, am naa ñaanu waajur. Lu ma bëgg a faj maa ngi koy faj, fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem. Li nit ñi naan Adja Fall boo demee fii mbaa di nga ñëw moytul lii moytul laa. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay dana ma Adja bàyyi làmb, waxoon naa leen ko. Xam nga tey danga ma woo ne ma maa ngi ñëw, dama ne woon dootuma defal kenn interview parce que dañuy génn di la waxal loo xam ne waxu ci. Feuz nit sax génn na Fekk nit kuy jëm si man, mu ne ko boo àndeek moom doo am ndam, ndax parce que day taxawaalu caga la. Ma xam ko nag, dama sikk ak moom jàmm, sikk ak moom teraanga, def jël sama alal dem na ci moom, mais fu mu toog duma fa rafet, fu mu toog duma waxal lu ñaaw. Pour mooy bañu ma dem ci moom de, ndax ragaluma ko, damay jëflante góor ba tey, mais dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ma ñaan ne bul wax. Doom day tontul ndey, man damaa tontul sama ndey. Sànq wax naa la ko, nee naa la ku ma mës a def dara lu bon wala nga wax ma dara lu bon muy yëmbal ak fu ma dëkk, génnal télé laay waxee. Li maam Ndiaye ne woon kenn yoru sama la motif, man kenn du ma génneel la motif, kenn yoru sama la motif. Appel vidéo du ma ko wuyu, appel vidéo lu samay mbokk laa koy wuyul. Kon man kenn yoru sama lu bon loo mën a génne, ku ko yor na génne yàq ma. Bi ñu génnee ni copine Diop bi rek lu nekk dégg naa ko, sa mère beeg sa jongoma jeeg sa jeeg beeg sa carrière yàqu na. Diop bu dee carrière am, bu dee carrière am maa koy yàq, Diop day jël roi des arènes bi. Bu dee carrière am man maa koy yàq, man day jël roi des arènes bi. Gis nga pexem noonu bu juboon maag Diop tàqalikoo nañ.
Mais lan moo tax loolu? Parce que ki nga xamante ni moo lay jàppale, ki nga xamante ni yéen ñaar du àndu tey, ngeen ànd ànd bu yàgg, genre yooyu yëg-yëg yooyu noo koy yëgee? Ki nga xamante ni jugul lu dul Fall ak Diop 2, parce que suñ ñee Fall Diop 2 moo tax ñu toog fii di interviewé, mais lan moo tax loolu noo koy yëgee ñaan Fall ak Diop 2 di yàq seen diggante? Ak dégg naa aussi am na beneen mafia boo xam ne mi ngi ci gannaaw Diop 2 boobu aussi bëggul Fall.
Waaw, man ku ma bañ lu may wàññi fa, man soo ma xoolee bañ ma wàññiwu ma dara. Ki ma bañ noonu lan amalu ma importance ci, joxuñu ma ma lekk, joxuñu ma ma naan, maay jox sama bopp ginnaaw Yàlla, maay jox sama bopp. Kon man kooku ki ma bañ lan la ma wàññi? Te gënu ma nag, na arrêté wax ju ñaaw ji, na ko arrêté, gënu ma de. Lu xamee ci man benn, xam naa ci moom fukk, damaa toogaaleeg moom. Gis nga li ñuy wax loolu noonu, xam nga lan moo tax du ma def benn effet? Ki tax may sonn defuma ko, xam na ne dama mat, manqué wu ma, du ma ragal. Moo ko defoon te ni wasaana, mais xam naa ni daf ma bëgg. Gis nga mayo bi ma sol dem ko ñoom Jóob, Seex moo ko defar, def ci boppam jox ma ko. Umpale wuñu dara nag, te lépp luñ ma waxal ci lu ñaaw neexu ko, mais dafa doon loo xamante ne chaque jour daf ma koy wax, mu ne faala damay xam sax ku may yàqal, ma ànd ak moom ci ngor. Loolu la ma Yàlla di fayee. Du sama ragal de, du damay bañ a dem xuloo ak moom de, dama koy bàyyi doon dof ci kanamam, mu jàpp ni dof laa te maa ko gën a nite. Kon kooku moom su ma ko dee topp naa toog rek, Yàlla day àtte. Am na ñoo xam ne doon nañ wax ci man lu ñaaw, Yàlla àtte na ma ak ñoom. Dañuy bëgg rek après dañuy am gàcce, parce que jàmm laa leen yéene, salaam laa leen yéene. Fa sama xol bi bu ci dara ki ñaan nekkee, Yàlla bu ma fanaan. Ñi nga xam ne dañ maa bañ sax, barki alxuraanu karim, su ma sañoon chaque jour ndam la ñuy am. Yoruma xol bu bon.
Mais yenn saay nga toog wéet, Feuz ne Adja baaxul, Adja de xaaral ma dem këram di la fréquenter ba pare di dem say tànk. Soo toogee nga wéet, waxi di ñëwaat ci yow donte defoo ko, lan la lay def?
Sama yaay def ni ma woon, Adja, ma ne ko naam, mu ne ma soo ragalee wàcc yoon, waaye bu ñeme ñeme bu ëpp. Adja, ma ne ko naam, mu ne ma sa noon du ree de. Fa sama noon kenn reewagul, wax rek lañu am, mais kenn reewagul. Chaque jour ñu ngi dëkk ci jooy ak mer, parce que nag duma mag, mais bu xoolal am naa doom, je suis fier. Damaa sëy ba sëy jotee, jur bi jur jotee, mère la, mère bu am jom, bu am fulla, am fayda. Góor yabul, jigéen yabul. Góor sax boo ñëwee fekk ma nan maa dépassé, danga may abal. Du ñeme bu ëpp, dama am fulla. Ñi yàq nag ci yàq rek lañ yem.
Bu ñu xoolee li am démb, xool ni ma ñëwee open press ba, ñu xam ni lii Yàlla moo ko dogal. Ñu dem noppale ku tëdd te nawi nelaw, nañ dem sawi. Man danga may bañ, ñii di bëgg, te ñi ma bañoon wala ki ma bañ, chaque jour xolam du neex, chaque jour ka jëfee xolam du neex, moom yàq rek la am. Kuy ñëw ci man mu ne ko bul dem, kooku baaxul. Boo mu nee fréquenté wala nga ne maa mu ne ko caga nga, caga la, bul dem. Boo naree yëkkati dara jong mu ne ko bàyyi ko, caga la. Waa moom caga bi gën na ko demin, caga bi sëy sëy ba sëy jotee, jur doomam yi ba jur jotee. Man xanaa sant naa Yàlla, sama doom yi école bu baax la ñuy jàngee, maa koy fay. Rus naa lal sama sër man di cagatu, ndax doomu Kajoor Kajoor laa. Jóob damaa bokk ak moom ñaari yoon, damaa bokk ak moom yoonu Kajoor, muy ñaambur ñaambur, may Kajoor Kajoor. Ñu bokkaat benn yaay, bokkaat faal gi, borom 33 maamu damel yi. Man may man sama maam bu ma am damel la, may sëtu buur sëñ ko mëndoo feen, sama yaay séeréer la. Boo ñëwee sama kër di nga toog, su ma la rombee boo ma xamul di nga ma bëgg. Mooy li ma la wax sànq, ku ma jege bëgg ma Feuz, ku ma fréquenté di nga ma bëgg, ndax bu ma fréquenté boo ñëwee di nga gis gor, di nga gis ku baax, di nga gis taalibe Serigne Babacar Sy Malick. Man kii rek laa bëgg, bëgguma keneen. Ba ma amee samay wayjur, ginnaaw samay wayjur Serigne Babacar Sy rek laa am. Te damay dem Touba, Serigne Saliou sama soppe la, sama doom ji Sëñ Fallou lañ ko tuddee, mais kii laa am, moo tax ma def ko fii ba mu daj.
Ayca, pour temps bi bañ ñu xoj rek, lan ngay tàggatoo ak looy waxaat ki nga xamante ni mooy champion bu mag bi rek?
Waa di ko wax ne ko na gën a defaraat, yokk entraînement yi, gën a am jom fi ko ay noonam di séentu. Mën naa ni sax Jóob amul noonu, mais ku amul noonu baaxoo, noonu day defar. Feuz man sama noonu damaa yokk jom, sama noonu damaa yokk jom. Man jour bi ma gën a bañ, jour gën ma waxal lu ñaaw, jour boobu laa gën a xam fi may teg sama tànk. Jóob gën a defaruwaat, gën a yokkaat entraînement yi, gën a xam fi ngay dem ak foo dul dem, nga jéem a xool làmb joo xam ne dinga ci teral sa ndey, ndax teral sa ndey rek moo la yëkkati. Man xam naa ci dara, te dina tabaxal yaayam de. Jóob dina tabax ci immeuble yi, dugal ci Maam Fall, sama yaay ji gàcce ngaalaama, taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick bi. Jóob dina la teral, dugal la ci immeuble, yóbbu la màkk. Di santaat Yàlla nag, di wax Siteu bu Ngor courage, ñun duñ say noon. Surtout man sax dégg naa yi ngeen may wax ci internet bi, mais duma sa noon, sa soppe laa. Mais damaa bëgg Jóob nag ba ku ko laal foofu laay féetee, ku mu bëreel moom ma ànd ak moom. À part Jóob, Modou Lo laay supporté man, Modou Lo laa bëgg, mais Jóob dama ko bëgg, bu dul làmb dama ko bëgg, ndax dañoo ànd ànd ngor, mu nekk sama rak, sant Faal, bëggal ma boppam. Du ma dem fu ñu may xeebee, du ma dem fu ñu ma doyadilee, du ma dem fenn foo xamante ne aw ma fa place. Ma koy wax nag mu gën a defaru, xale la te am na doole, am na bëre bi, te day entraînement da ko ñeme. Di sant Yàlla bu baax, di sant Maam Fall, di sant Mor Kët Sam, di sant sama doom ji gàcce ngalaama Moussa Kalaamu, bàyyi Ajaa bu ndaw, bàyyi Faala bu ndaw, yaa bàyyi seex yi. Maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne dangaa lebal ngor. Di li sant Papa Fall, di sant nag sama waa mafia, mafia Faala bi sakaase rek muy dem, ku si mel ni Fat Ndiaye day bëgge Jóob, Nogay, Yaama, Ndaaga, moom ba muy topp Jóob kenn toppul Jóob, mooy jigéen bi njëkk a topp Jóob. Di sant ñëpp, képp kuy bëggee Jóob rek ñu ngi lay sant, di la wax ne lii làmb la, lii du guerre, du waxante lu ñaaw, du yàqante. Feuz xam la moom a gën a neex si Jóob, kenn mësu koo wax lu ñaaw wala nga saako mu génn tontu la, amul. Ñun supporter yi ñoo si nekk di wax di def, mais moom du wax. Di santaat bu baax nag, di féliciter Kanté bu Jóob de. Ndeysaan bi combat bi taxawee ba tey yaayam nelawul, saaga nañ ko fu ne, mais dafa bëgg Jóob. Open press ba dóor nañ ko, dugal ko ci auto police bi, Toroxal ko, mais loo ko toroxal toroxal gor du ko teree dem. Kanté jàmbaar la. Kanté gënal jàpp. Démb wax na ko, nee na kii dama ko bëgg te dama koy bëgg ba keroog may dee. Jóob jàppal Kanté, loo am boole ci Kanté, jàmbaar la, góor la mais jàmbaar la. Di la wax félicitation le prince, nu mu koy waxee, le choix du peuple, l'enfant qui mérite son nom. Gënal jàpp rek, gën a baax, day baax incha allah. Waa di waa sakase muy dem. Di leen santaat yéen ñi ñëw, di sant ñëpp nag, di baal àqu ñëpp, di wax ne weddi xaw ma weddi wax du ragal, setal sa der la. Tooguma fii pour weddi, dama fee toog pour waxal Jóob, pour wax sama digganteeg moom, pour sama digganteeg Moussa Kalaamu, sama digganteeg ku bëgg Jóob bëggaale Faala. Loolu lañ fi toogee woon. Waxuñu fi, bu ñu fi waxee benn kàddu bu ñagas, man Faala maa doon wax, mais lu ci jub rek ñu xam ne suñu borom moo ma jàppale ma toog di wax. Ma ne leen ànduma ak Jóob ngir naafeq, ànduma ak moom ngir ay àndu farak gelak, ay àndu yu bon. Non non, day gor may gor, ñu ànd, mu nekk sama rak, sama xarit, sama lépp, nekk sama mbër. Ku ko bëgg a laal da ngay jaar ci man ba pare. Moo koy santaat Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, di wax ne nañ defaraat toogaay yi te rafetal wax yi. Wax ju ñaaw amul solo. As gor nga seen ko muy dem rek nga sànni ci moom lu ñaaw, nañ bàyyi loolu. Gor kenn du ko yàq, gor kenn du ko yàq. Nit doo ko gisee ci comportement am, doo ko gisee ci solom. Mais Sénégal fii li fi am fii rek la am. Taxaw nañ palaasu Yàlla, àtte nit dugal ko safara, te yow xamagoo looy fekki. Xale yi rek ñooy dee. Nañ defaraat te xam ne suñu benn tànk mu ngi bàmmeel, bi si des moo fi nekk. Xamuñu kañ la, nan la ak naka la. Na rafet, àdduna amul benn solo. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal ñëpp salaam. Sama xol bi jàmm rek laa ci ñeene, sama noon ak sama ki ma yéene jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Borom daaru ñuy wax Omar bu Jóob, Yàlla na suñu borom fay. Taalibe si sëñ Ousmane Noreyni bi, sa mbokk bi dafa nangoo sonn ci Jóob. Képp kuy sonn ci Jóob rek ñu ngi lay bëggee. Man ku bëgg Jóob dama lay bëgg, te ku bëgg Jóob te muy dëgg ci yow danga may bëggaale, parce que dama bëgg, dama ko bëgg bëgg bu sincère. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq nag. Comme ni ma la ko waxee, lu ci jub man, lu ci jub suñu borom la, mais lu ci dëng man la. Sama rakk ji nag dafa bëggoon wax tuuti, nga bàyyi ko mu wax. Ñëwal yaa.
Macha Allah, soo si waxee war nga see wax, nga sànni ci quelques kàddu rek gannaaw boo nuyoo ak mbokki internet yi, ndaxte demuñu sa li ma ko sànq maa ngi koy bëgg a wax, demuñu ci salon, demuñu ci restaurant, biir kër Adja Falla lañ nekk. Kon li mu doon wax sànq dama koy firndeel ba tey rek, ndax nee naa leen ku ma jàng la, ku ma xam la, macha Allah, mais kii def ma koo gën a xam parce que ñoom ñaar dañoo yàgg, mooy sa yaay di sa lépp. Ayca, lan ngay nuyoo rek sànni ko ci kàddu.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen fay, di rafetlu seen teewaay fii. Bon, Adja Fall moom, damay wax ci moom, mën naa ne bëri na bëriwul, parce que moom bu may wax ci moom fii laay fanaan, ndax li ma ko xamal bëri na. Maa ngi moom yàgg nañ, du tay, mais sama mag la, sama yaay bu baax la vraiment. Maa ngi moom ba ñu àndee ba tey vraiment ñaawul, te xamal ma ko tamit lu ñaaw vraiment. Ba ñu ànd maa ngi moom, mën naa ne depuis 2018, 2017 ba ma ko xamee ba tey, te xamalu ma ko tamit lu ñaaw, ndax bu ma ko xamaloon lu ñaaw du ma fi nekk. Te d'ailleurs man bu ma demul fenn, bu ma liggéey wala bu ma jàngiwul, fii laay toog këram.
Ayca, ngay gis toujours muy topp Diop 2, nee na moom amul ku dul Diop 2, mais toujours rek retour yi nga xamante ni moom la ciy am, loolu lan la leen di def? Parce que toujours nit ñi dañuy wax wax bu ñaaw jëmale ci moom.
Non, loolu dinañu métti d'une part, mais d'autre part duñu métti, parce que ñun xam nañ kuñ ko sekkal. Te mook Diop 2 ñuy wax ñëpp dafa fekk xamuñu. Mook Diop 2 du tey. Adja ba muy ànd ak Diop 2, Diop 2 siwul. Kon xam nga ni moom nekkul bayra moo tax mu topp Diop 2, nekkul tur moo tax mu topp Diop 2. Te Diop 2 tamit, Diop 2 tamit moo xam nañ ku mu ko sekkal, moom tamit góor la vraiment. Loolu la rek, mais ñiy wax yëpp dañoo xamul. Ak nit koo xam ne da ngaa bëgg a bokk te mënoo bokk, bëgg yàq tamit, te doomu aadama kenn du ko yàq. Nit loo ko xamalul bu ko waxal, loolu baaxul.
Bokk te mën a bokk mooy dafa réservé.
Dafa réservé boppam, waaw kay, loolu nag dafa réservé moom. Gaaw a ko pour pénétrer ko yombut, pour ñëw rek dugg ko ni soxla soxla dugg ko, non non. Gaa ñuy def ñoonu li ñuy def loolu yëpp nag day fekk nga bëgg a dugg Adja Fall wala bëgg koo xamul, mënoo koo xamul, moo tax ngay jaar noonu di ko yàq, te c'est pas le cas.
Melul noonu vraiment, nit ku baax la. Yow boo gisee, boo dugg see fii, fekkoo fi kenn, njabootam nga fi fekk ak man mi, xanaa man maa leen rax. Te maa ngi moom déjà presque famille bi benn la léegi, ndax xamal xam na sama waa kër, sama famille yëpp xam na leen, sama famille tam ñëpp ko xam léegi. Kon mooy loolu daal, gars yi daal nañu bàyyi lu ñuy def, loolu rafetul vraiment.
Sooy dox ànd ak moom, ñu ne cim ki ngay àndal nii pour lan la?
Loolu sama fierté la, ragaluma loolu. Kii dama dawuma ci moom dara, dama ko bëgg ba dama jeex. Lu waay wax ak lu waay waxul, man concerné wu ma, ñoom la concerné. Ñoom ñii di toog di yàq nañ, bu ñu mënee chaque jour di toog di yàq rek, loolu seen yëf la. Man je m'en fous de ça, consuma leen sax.
Ayca, kon saccagé rek, continue.
Yaa ma gën a xam yoole rek, ñun Diop de rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Barki Yàlla, contentement rek, billaahi dañoo kontaan. Mais ñun Diop de, ñun xam nañ ni lii la ñuy indil, day yàgg rek, mais lii la ñuy indil ndam rek, ñun ragaluñu. Diop de instant yi moom, wax dëgg fa Yàlla, nañ dem yéeg ci grand yi rek. Instant yi moom xale yi ñun instant yi leen la dépassé. Yaa ma gën a xam, ñun buñ joxee roi des arènes sax dañuy jël, ragaluñ ko, Yàlla xam na ko.
Kon Adja du dem stade. Ayca ayca, waaw, témoignage bi nekk noonu. Sama doom ji ma fi fekkoon la dernière fois rek, bëggoon naa mu sànni si kàddu Sadio, mooy loolu, mais macha Allah, amul problème. Ayca, ko may jox nag?
Gis nga, xoolal, gis nga sama tànk yi. Bi may dem stade, dama def soog ci moto bi, te terewul noonu laa demee làmb ja ba ñibbi si waat. Mennum Maam Fall laa ko wax, muy yaay Jóob kese, te dama def soog, gis nga ko nii, dama def soog sama tànk bi, sama loxo yi yëpp dama ko taf, te noonu laa demee làmb ji. Mais nag nekkuñu fi di taamu kenn. Man daal lenn laa koy wax, Jóob, les temps nga lekk ci làmb, ndax jot na 11 combats, 11 victoire, te victoire bu mu lay jox niroo amul benn bu ci niroog moroomam. Jóob première ba 11e, benn jël niroowu ci ak moroomam benn. Bañ na ko ba am na keneen kuy yuuxul waa lii lan la, lii lan la, saay bu ko yéex xol bi day sedd, ndax xam man bi ñuy dem stade xam naa ne dañuy am ndam, ndax man du ma yaakaar Serigne Babacar wóolu ko ba pare mu may wan ginnaaw. Nee naa la jour combat bi laa ñibbi si Tiwaawan laa jógee. Nañ ko jéem a jox nag mu lekk xaalis teral ndayam, dafa jot, te nañ ko jàppale. Autorité yëmbal yi, maa leen di wax, jàppale leen kii, seen doom la, ak mbër yi nekk yëmbal ñëpp, ndax li may wax chaque jour rek, ñoom ñëpp ñoo bokk yëmbal. Boo leen bokkee loo leen mënta séddoo, ànd leen ñëpp ñëpp nag, na ñëpp génn jàppale seen doom. Bu keneen beneen mbër di bëre, Jóob déplacé wu ak ay supporteram dem jàppale ko. Bu keneen amee noonu, ñoom ñu boole yëmbal, ñoom ñoo ko moom, ñoo mën a téye yëmbal. Yàlla nag mooy jiital nit, mooy xool la ko neex mu def ko. Léegi nag Jóob la deg muy def lii, na ko ñëpp nangul, mais ñoom ñëpp ay champion lañ, ñoom ñëpp. Jóob day fekk sa noonam sax Jóob di fréquenté ak moom, kon kooku góor la, nañ ko jàppale. Meeru yëmbal bi, jàppale leen Jóob. Police nag ñoom mention spéciale, kalaamu borom ay daaru bi, moom dafa bëgg Jóob ba tisetu Jóob sax lay sol, moom dafa bëgg Jóob. Gis nañ seen taxawaay, jàppale nañ ko. Sécurité bi, nit ñi la, mbooloo mi la police mënta téye, mais def nañ seen kéemtalaay kàttan. Ñun dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm. Ñi ci gaañu nag, ñoo xam ne dañ leen agressé, nangu seen yëf, wala ñu gaañ leen ci ay blessures, dégg naa ko. Waaw, yal na leen suñu borom bi may xolu muñ ba pare, Yàlla saafara leen. Ñu leen di masawwaat bu baax, di xam ne bu doon suñu sago rek, ñun ñi nga xam ne ñooy topp Jóob wala Jóob, duñ ci agressé kenn, kenn du ci gaañu, dañuy dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Mais kii gàmmoo, kii raas dem, mënul ñoo bokk, du dëgg. Mais du sababu Jóob bu sañoon day am lu ko naqari. Bu ñëwee ni diw jël nañ lii, day am lu ko naqari, mais mënu si dara, ndax mbooloo mi ko fekk si mënu leen téye, police mënu leen téye, gendarme mënu leen téye. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla saafara leen liñ ñàkk, suñu borom joxaat leen ko. Comme dem nañ te bakkan waddu rek, sant nañ Yàlla. Di leen jaajëfal yéen nag Feuz, ndax yow moom depuis loolu am nga ma jàpp, te ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Après si nga leeral, xam nga yu bari, saaga yeeg yooyu yëpp nga muñ loo ma, dëkk loo ma ko, ba tey soo ma woowaatee ma ñeme. Kon sa wareef la, ndax dem nga fii benn mbër fekk ko may entraînement, nga ne ko maa ngi nuyu Faala, mention spéciale à moom. Kon boo ragaloon doo ko def. Maa ngi lay sant di la gërëm, taalibe borom daaru bi, amal jàmm ju bari, di la ñaanal Yàlla sa lii ngay liggéey, Suñu borom fulal la ko, sa noon du ree. Yàlla suñu borom defal la li kawe sa njot ci barke yonent bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat Diop, di ko félicité, di ko wax félicitation daal. Moom chaque jour félicitation lay dégg, chaque jour rek loolu lay dégg. Ak ba keroog Yàlla lu muy def, nee naa la ma koy topp, ama keneen ku may topp. Waaw, kon su ma noppee génn Yëmbal rek, ma noppee koo topp, mais tant que maa ngi fii ak feneen fu ma nekk, dama koy fekk si. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal sama waajur yi fi ñu tëdd, yal na leen suñu borom bi xare àjjana, fañ jëm gën a leen fi ñu jógee, Yàlla at ci yërmandeem ak képp ko fa tëdd ci barke yonent bi. Di sant sama wasila Sëriñ Babacar, di yal na Yàlla yokk leeram, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Aïcha, loolu laa leen indiloon fii ak Fallé National. Nee na moom du ragal, waaye taalibe Seydina Ousmane bi ragaluma dara, parce que man lu may àndeek nit rek day nekk li mu wax sànq, muy ngor, sutura ak jàmm. Macha Allah, parce que gisuñu tamit lu fi jaroon tamit nit ñi génn di def li leen neex, mais supporter moo demee noonu. Mais foofu la ñuy jaarale rek naan xale Yëmbal yi, macha Allah, gis nañ bu ñu amee open press, ñoom ñëpp di ñuy taxawoo kenn ku ci nekk sa morom. Loolu moo leen war, parce que ñoom ñëpp ay champion lañ, ñoom ñoo bokk seen Yëmbal. Donc nañ def yi fi xale àndandoo, ñoom ñëpp di liggéeyandoo. Yàlla mooy def jiit, Yàlla mooy def bayre, Yàlla moo ko def ci Diop 2, Yàlla na ko jik, suturaal ko ci bu baax a baax. En tout cas ñu koy félicité bu baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax. Nee naa leen maa ngi nuyuwaale Ibu sama doom ji, kooku doomu Adja Fall la, mais maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax, fils de Malaw, borom ñaari dëkk yi. Maa ngi lay nuyu bu baax gaynde, di la ziar, di nuyu sama technicien bi yëmbaluwaa bu mag bi, di naan ko moom tamit félicitation. Ay ci jàmm ci ñëpp.